Seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum Aba, nuyu naa la, di nuyu siste Samira, di nuyu tamit sama siste bi, di nuyu ñëpp ñi fi teew, di nuyu tamit waa Sénégal yëpp, di nuyu sama waa dëkk fi ma jógee, waa Saint-Louis, di nuyu waa Richard Toll, di nuyu sama papa ak sama yaay, suñu waa kër yëpp, di nuyu sama waa kër fii ci Yoff, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Am na solo.
Wax ñu rapidement sur ce single, lu tax nga génnee ko, pourquoi Pulo?
Waaw, Pulo, man doomu pël laa, donc dama yëngu ci art bi, nekk wéykat, damay wéy nag ci kàllaama yëpp, mais nag comme pël laa rek, ma njëkk ko génnee ci sama xeet, wéy sama culture, rendre hommage tamit sama culture, voilà, wax carrément pël nu mu war a comporter.
Am na solo.
Loolu lañ naan nen ko bandu.
Pël dafay jàmbaare. Pël day xam boppam. Pël day fonk cosaanam. Pël day dëggu. Lu mu la wax loo lay def.
Ay, am na solo donc.
Kon pël du wor.
Jamais. Pël du mës a wor.
Mën a yàq der.
Pël du mës a wor. Pël dëgg-dëgg du wor.
Barki yonent bi, waaye pël waay.
Inspiration bi fan la jógee, noo ko bindee? Wax ñu say projet, ku bëgg a xool li nga xam mooy clip bi, fan lay dem? Wax ñu.
Waaw, inspiration bi nag, sama néeg laa tëdd rek benn jour, inspiration ñëw ci man directement, ma daal di koy bind, dem def ko. Instant bi nag ñu ngi ci yeneen projet. Clip bi nag instant bi disponible na sur YouTube. Bu ngeen demee rek def Fatou la diva Fatou Sow rek, incha Allah di ngeen am clip Pulo bi. Voilà, ñoo ngi ko prise nag ci studio, suñu studio Jant Sow Record nekk Richard Toll. GS moom moo fa nekk. Clip bi tamit ci liggéey bi ñoo ngi ci ànd ak Milkman from Dof Record, moo job clip bi.
Mën nga ñu wax say projet, lan mooy topp ci li nga xam ne mooy Pulo?
Waaw, Pulo bi ci li ciy topp instant bi nag, mën naa wax ne ñu ngi si yeneen son yu ñu war a génnee tamit, yeneen clip mi ngi si kanam, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga sant ñi nga bëgg a sant, daal di gërëm ñi nga bëgg a gërëm ñëpp ak Fatou Sow.
Waaw, maa ngi sant GS, vraiment jàpp na ci liggéey bi ndax moom laay liggéeyal. Di sant tamit Milkman, vraiment moom tamit clip bi lépp moom moo si jàpp. Di sant nag samay ñaari wayjur ndax lépp ñoom la. Lu doom am rek na ko sante ñaari wayjuram, sama papa, sama yaay, lépp ñoom la. Di gërëm waa Richard Toll yëpp, waalo bi bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Di gërëm.